Asalaamaaleykum mbokki waa Khidma TV, grande mosquée officielle bu Massalikul Jinaan, ñu ngi leen di nuyu, di ko jiital ci ñaan jëmale ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla may ko yàgg ak yeggali, di ko ñaanal sunu imam Serigne Bassirou Lo, waaye di ko ñaanal jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay, dellu ko ñaanal jëwriñ Baye Thiaw, naka noonu topp jëwriñ de Sëñ Taïba Ndiaye, waaye di ko ñaanal itam ki nga xamante ni mooy jëwriñ soxna yi, soxna Maam Jaara Fall, naka noonu soxna Ami Gueye. Mu mel ni niñ ko doon defee ci subaak léegi, di dugg ci biir commission yi ak sous commission yi, rawat naag daayira fédération yi, ñu ngi ciy dugg boobaak léegi di xool liggéey bi ak ni muy doxee. Mu mel ni ñu ngi taxaw ak kenn ci jëwriñu daayira bi xam ne buñ ko tuddee tudd Massalikul Jinaan, muy daayira Mafatihul Bichri. Ñu gën leen a xam ci turu parking, xam ni turu Massalikul Jinaan fu mu dem ci parking bi ci sécurité bu am solo, ba boo gaaree sa oto sa xel mën a dal. Léeg-léeg ña koy wattu la, jaayante seen i liggéey, jaayante seen i jot, di tëj seen i place, lépp rek ngir Serigne Touba di nekk fii ci Massalikul Jinaan. Ñu taxaw ak kenn di jëwriñu daayira Mafatihul Bichri, xam ne kenn la ci Massalikul Jinaan. Sëñ Mbengue, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ndax bu sant Yàlla, ñu ngi yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul bu baax a baax, di jiital ci nuyu Seex Muhammadu Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Naka noonu sunu jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, di siyaar mboolem jëwriñ yi ne ci diwaan Masaalikul Jinaan yëpp. Jiital ci nuyu bi Baye Thiaw mi nga xam ne mooy jëwriñu jëwriñ yi, di ko siyaar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Suñu Mame Balla, ñu ngi lay siyaar yow, di siyaar mboolem ku ne ci biir diwaan bi rek.
Macha Allah. Sëñ Mbengue, ñu am ay laaj yu ñu bëggoon ku ñu ci tontu. Gis nañu doon nañ amal ay réunion yoo xam ni daayira yi seqoon nañ ko ci jëwriñ yi, yéen a ngi doon jël ay xalaat, rawatina li gënoon a doon seen jafe-jafe da ngeen gaaraloon ko coordonnateur sëñ Abdou Khadir Fall, jëmoon ci lu mel ni wàllu sécurité, ndax ku ne xam na ni nit dina gaare otoom léeg-léeg saay-saay jaar fa, wala sax wala moom xelam ñaaw rek ci ni laal nañ fa dara, tax bu ñëwee ñi mu gis muy waa parking lay fogo ni ñoo deful seen liggéey wala ñoom ñoo ko laal. Liggéey boobu jafe ci ñoom, ba taxoon bu ñu xoolee police yéen a ngi ànd ak ñoom, ànd ak sécurité bi fi nekk, rawatina ak jumaa ja xam nañ ne am na ay caméra robotisée foofu toll ñu ngi lay gis. Collaboration boobu lañ bëggoon nga ñëwoon ci.
Waaw, si Mame Balla, comme noonu nga waxee noonu rek, ndax mën naa ne fii événement bi mën naa ne du gar ci ñun, ndax mën naa ne depuis ubbite ko ba léegi, comme nañ ko doon defee à chaque fois bu ñu dikkee dañuy boole commissaire bi, mu boole ñu ko élément policier yoo xam si maanaam di leen ñu ràññee ba xam ne ñun ñii ñun ñoo ne ci liggéey bi, te ñoom dañ leen dimbali ci benn côté. Li tax mooy ñun ñoo xam ñi dugg ak ñiy génn.
Waaw.
Ba tey suba bi ñu dikkee, ku ci mel ne jëwriñ Abdou Khadre bi ma woo moo ñëw, mu boole maa commissaire bi, dana ma voilà yow de soxla nan la fi, ndax maanaam di nga ñu dimbali ci benn côté, ndax mooy yéen a xam ñi nga xam ne kilifa yi dugg, waaw, ñi kilifa yi dugg ak ñi war a gaare ci ak ñi war a gaare.
Ñi dugg ak ñooñu, waaw.
Moo waral bare yi nga gis nii ñu jël ko si seen ndigal ñoom ba baare ko pour réserver ko ñi nga xam ne ay autorités ñu war a ñëw si bis bi, ku ci mel ne ay ministre wala ay invitation yoo xam si maanaam ñoom jox nañ leen ay carte yoo xam bu ñu dikkee rek mooy doon fekk éléments yi ci buntu bi, ñu mën leen ko jox, ñu mën leen ko wan, ñu bàyyi ñu dugg ci biir.
Waaw. Buñ ñëwee. Macha Allah, macha Allah.
Ñi nga xam ne dañuy ñëw di wàcce indi berne yi nag, ñoom am ñu accès pour garer, day ñëw rek wàcce, après moo boo gisee day gaare daal di wéy continuer.
Daal di wéyal ngir mu bañ a xat.
Waaw, mooy ngir bañ a xat, looloo ñu may jaam sax tey ji wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Te police yi wax dëgg rafetlu seen liggéey ñoom it, ndax dimbali nañ si côté bu lu bëri wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Police.
Waa police ay jàmbaar lañ trop wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant baax a baax.
Macha Allah, macha Allah. Kon daal ci réunion bi ni ko jëwriñ Abdul Xaadir diggee woon daayira yi ci ni lu jëm ci wàllu sécurité dinañ leen ci dimbale, waaye rawatina ñi ko souligné woon muy waa parking, maanaam daal kon yaa ngi firndeel ni police dimbali na leen ci li ngeen bëggoon.
Waaw. Waaw, li mu fi ne moom xel dalagoon na ci wax dëgg Yàlla, macha Allah wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Ndax boo demee ba ca alentour bi ci ginnaaw noonu ba Yàlla ba li mu yaatu yaatu, tey boo demee sax am na baas boo xam ne police yi ñoo ko moom, ñoo ko baas.
Waaw.
Kon loolu suñu xel da ci gën a dal, ndax foofu lan daan gën a am problème si événement. Bu dul événement moom mën naa bañ a métti, ndax ajuma lan fay gaare ay oto, waaye événement bi nii tey xanaa ku dikk gis maanaam baas police yi ci parking ba, sa xel dana war a daal.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba tax na fi mu ne nii sax maanaam éléments yi ñu bëri ñëwaguñ, ñi ñoo xam ñi bëri bu ñëwee tamit foofu lañ jëm.
Dëgg la.
Ndax bii gi fi mu ne nii daanaka mën naa ne liggéey bi am na fi, waaye demeetul noonu, ndax police yi ñu ngi fi, ñu ngi jàppale bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la. Waaw. Tënk ngeen liggéey bi daal, maîtriser ngeen ko.
Waaw, fi mu ne tënku nañ ko wax dëgg Yàlla, fi mu ne organisé nañ ko, fi mu ne wax dëgg Yàlla moom jaaragul na yoon, te ñaan day ñaan Yàlla mu continué noonu ba keroog muy jeex incha allah rabbi.
Macha Allah. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ñu ngi gis ni maanaam ni ngeen di liggéey ci aljuma yi, est-ce que du buñ doon wax test, est-ce Que du aljuma yi moo tax ngeen mën a maîtriser liggéey bi?
Waaw.
Ndax dañoo gis ni muy côté HLM, muy côté Bopp, muy côté Colobane, di côté Grand Dakar, yëpp ñu ngi gis yéen a fa teg seeni élément, teg ay barrières.
Colobane, Grand Dakar.
Lu waral loolu?
Waaw, loolu li ko waral mooy comme ni nga ko waxee ci ajuma ji nii rek, ajuma jot noo lay demee. Bañ na ko ba maanaam tey sax képp koo xam ne fa nga daan taxaw dama la faa bàyyi. Su ma lay boole tamit dama lay boole koo xam si maanaam amaana jot gi muy woon muy ñëw chaque jour. Soo dikkee ma boole koog moom mu dem taxaw fa mën koo jàppale bu mën a bëggee dalu mën a dem dalu yooyu noonu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye liggéey bi wax dëgg Yàlla suñu borom dimbali ñu ci ba chaque jour dañ ciy gën a expérience. Wax dëgg Yàlla jafe-jafe yi si daan jànkonteel moom wax dëgg Yàlla mi ngi wàññeeku bu baax a baax wax dëgg Yàlla.
Macha allah, macha allah, macha allah, macha allah, macha allah.
Sant nañ bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Te ngi rafetlu organisation bi te liggéey bi wax dëgg Yàlla amaguñ ci lenn benn jafe-jafe fi mu tey moom wax dëgg Yàlla.
Macha allah, macha allah, macha allah.
Waaw, macha allah.
Jërëjëf sëñ Mbengue.
Waaw.
Kon xam naa fi ñuy tëjee kaddu yi rek di rafetlu bu baax itam taxawaay bi, ndax gis nañu ni buy metti da nga leen di gis ci bépp côté. Mënoon nañoo yem ci parking kese, waaye bu ñu wootee hygiène ña nga ca, bu ñu wootee gàmmu, bu ñu wootee laytu xadri, bu ñu wootee màggal, lu mënti doon ba wëlbati ko gis leen. Kon dal nañ xel. Sëñ Mbengue, ban woote ngay def nag ngir parking ak liggéey bi ni mu jafee ci koo xam ni maanaam ubbil nañ ko buntu Mafatihul Bichri ngir mu ñëw jàpp ci liggéeyu parking bu Massalikul Jinaan?
Waaw. Waaw, liggéey bi moom képp koo xam si maanaam bëgg nga cee bokk, boo dikkee ab daayira la, nekkul genn kuréel goo xam si maanaam dañuy xaar ba ajuma ñu ñëw Masalik wala dañuy xaar ba événement am rek ñuy dayee ñëw Masalik.
Ñu ñëw daje.
Ab daayira la, loolu ñu naan daayira teg teew teewlu moo ko yor, ci loolu lañ tënk.
Waaw.
Dimanche bu jot dañuy daayira. Am na maanaam organisation boo xam si ñun suñ biir am nañ ay jëwriñ ak ay action yi topp ñu ci toppaat. Boo dikkee dina la wax li daayira bi kat lii mooy sart daayira bi, nga adhéré wu mën a jënd carte membre bokk ci daayira bi.
Dëgg la, dëgg la,
Dimanche bu jot nga ñëw ci daayira bi, bu ajuma jotee bu la ko jot gi mayee, bu la ko jot gi mayee nga ñëw teew ci liggéey bi, jàppale ñu ci liggéey bi.
dëgg la,
Bu fi événement amee bu la ko jot gi mayee, bu la ko jot gi mayee nga ñëw mën a teew ci liggéey bi, jàppale ñu ci liggéey bi.
dëgg la. Macha allah.
Ba tey yi nii rek am nañ fi, mën naa ne am nañ fi ñaari éléments yoo xam si tey dañoo ñëw gis gi liggéey bu rafet, ñu bëgg ñu adhéré wu ci bis bi nii, waaw, war a jóg ci daayira bi.
Ñu ñëw bëgg a jokk ci daara. Macha allah, macha allah.
Te loolu lim ñu dal bari na, mais ajuma yi sax daf ñu dal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon liggéey bi moom ubbi nañ porte ñëpp.
Kon daal daara ji yëg ngeen lii sëñ Sidi Moxtaar waxoon ni nañu yaatal liggéey bi, ba tax na bu ñu seetloo fédération bi niñ ko tàmbalee, ni ko jëwriñ Abdou Khadre gën a bëggee mooy ñu bañ a yëgati naan yëf yi dafa xat, waaye mu yaatu yaatu boo xam ni ñëpp ci xaj.
Waaw, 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 yaatal googu de moom bu soob suñu borom moom mën naa ne yaatal googu mën naa ne sax dañ koy roy ci yéen, parce que yéen it wax dëgg Yàlla ba dikkee ba léegi gis nañ ni ngeen ñu yaatalee ci béréb bi, xataluñ ci benn yoon.
Macha allah, macha allah. Kon macha allah, macha allah,
Booba léegi ku nekk nga may woon ba seen dara manqué wul, man wax dëgg Yàlla manqué wul dara, macha allah, wax dëgg Yàlla lépp loo xam ne war nañ ko am rek ñun ñu ngi koy am.
macha allah, macha allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Kon képp koo xam ne da ngaa bëgg di jàpp liggéey Sëñ Tuubaa bi, wax dëgg Yàlla pare nañ pour jàppale la nga ñëw jàpp ci liggéey bi yow it, incha allahu rabbi.
Macha allah, macha allah.
Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëfati sëriñ, macha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Kon mbokki waa Khidma TV, Massalikul Jinaan Grande Mosquée officielle, sunu jëwriñ sëñ Mbeng bu parking lañ taxawaloon di Mafatihul Bichri, daara jooju xam ni ni mu ko waxee rek teew la, teewlu ak teg. Bu ko defee liggéey sëñ Tuubaa yaatu na yaatuwaay boo xam ni ku nekk mën nga cee jàpp na nga mënee. Jëwriñ sëñ Mbeng, ñu lay jaajëfal, Yàlla na Yàlla fay yiw.
Baax na, jërëjëf ma baax ak sa jërëjëf jërëjëf.
Jërëjëfati.